Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki jullit yëpp, maa ngi leen di nuyu lu bari te di leen xamal ne bis naka tey jii dellu si naa ngir bëgg a jot lii ak yéen waxtaan. Waxtaan la woo xam nag ne man mii koy wax ak yéen ñi koy dégg ñoo ci yem képp, noo ko war a bokk jàpp, noo ko war a bokk jëfe, ngir ñun lay bokk jëriñ. Léegi li may bëgg a wax ak yéen, benn baat boo xam ne sama waxi bopp nekku ci. Baat bu ma ci wax, ñoo ngi ko toxale ci waxi sunu borom, wala ma toxale ko ci waxi Sëriñ Tuubaa joo xam ne waxi sunu borom dong la ko doon leerale. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa tabihin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'd. Ayyuha al-ikhwatu al-kiram, المؤمنون المسلمون والمؤمنات المسلمات، أيها المواطنون من سكان السنغال وغيرها، أحييكم وأوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم، وأذكركم ونفسي بما وصاكم به الله ورسوله في كتابه العزيز، وحثكم عليه شيخنا وقدوتنا خديم رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذكر الله وتلاوة كتابه والصلاة على نبيه عليه الصلاة والسلام وتوبة النصوح وإدامة الاستغفار في السراء والضراء. قال الله تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال أيضا جل شأنه: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا. وقال: واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. وقال: إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم. وقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. وقال شيخنا وقدوتنا خليل رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أردت أن لا تندم في الآخرة فلتثبت التوبة النصوح ونية الصالحة. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وتوبة النصوح أن تكون كمن وطئ جمرة بقدميه ولسائر المسلمين. Léegi jottali gi nga xam ne maa ngi koy jottali dénkaane sunu borom yi nga xam ne moo fi jaar, jaar feek jàmm, mu di santaane ak jégglu, wane na bu ñu ko defee mu jéggal leen, santaane ak tuub, wane na bu ñu ko defee mu jéggal leen, wane ne tooñul kenn, ñu koy tooñ boppam rek, te itam moom lu yàgg-yàgg lu sa tooñ nit, ñu koy tooñ boppam fu mu am lu ko neexut, tey tooñ boobu yaa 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 ak li muy bari bari bari, yërmandeem lu yaatu la, loo xam ne lii ëmb na mboolem li koy tooñ. Mu delloo santaane itam ne moom Yàlla ak i malaayikaam dañuy julli ci yonente bu tedd bi, sant mboolem julli yi itam ñuy julli ci yonente bu tedd boobulee. Kon loolu lu nu war a dëgër loola, lu nu war a jàpp la, lu nu war a def la. Alxuraan bii nga xam ne itam dafa koo wàccee, te wàcce ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te wàcc yonente bi yónni ko fi lenn lu muy mu yërmande mboolem bindeef yépp. Téere boobu nga xam ne moom la dëralee lépp, war nañu ko téye suñu fukki loxo, tey seet li mu ciy santaane nu di ko def. Ngir loolu ci la sunu njëriñ mën a bàyyi ko. Nanu sax ci li Yàlla santaane, ñu di ci góorgóorlu kem li nu man, li mu tere nu bàyyi ko, te bañ a sikk kenn ku dul sunu bopp. Te yëg ni càggante bu nu ko defee it, noo sàggan nun ci sunu bopp de, waaye Yàlla de moom sàgganul ci dara lu muy jëf. Jëf joo xam ne jii nag, yow boo sàgganee ba defee ne amul, wala nga fàtte ko, wala tegoo ko fenn, ki ko séq ak yow te du ko lijjanteente yow, moom du ca fàtte dara. Jëf la ju mat di fàttaliku te di jëf lépp lu mat a rëcc. Ma di leen yëgal ne sunu borom moom ndimbal rek la ñu féetewoo, la féetewoo ci ñun. Lépp li ñu lor ci ñun lay bàyyi ko jëm si ci sunu bopp, waaye bàyyi ko ci ñun jëm si ci ñun. Maa asaabaka min hasanatin fa min Allahi, wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Loolu sunu borom ko wax te loolu leer la. Ngir wóor na ku nekk ne mu dee yaakaar sa tam jëf alaxira, dolli gi Yàlla di dolli jëf, boo defee benn mu dolli ca leneen. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Loolu ku ci yaakaar ne da nga jàll àllaaxira ëllëg ci sa jëf, wóor na la ne yokk boobu Yàlla yokk tax.
Waaye doomu aadama amul kàttan bu mën a jëf lu yëwénal mbiram ëllëg. Boo xamante ne loolu am na ba xàgg itam, li nga xam ne nu ngi koy jëf ci lu yellu, te moom lu yàgg yàgg amul lu yellu lu mu ci war a mën a dolli, amut itam fu mu xeexal fu mu ko mën a téye, du man lu muy delloo sil nu ko. Kon nag nan gaaw léegi balaa dellu si bee yegg si, réccu ko, tuub ko, mu jéggal nu ko, far ko, ndax nu am jàmm. Anna man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu lahu sayyi'atihim hasanatin. Yàlla ku bari yërmande la, Yàlla ku bari kàttan la, Yàlla ku baax ci ak jaamam la. Soo way nañ jàpp ci Yàlla te dooloo Yàlla te yaakaar Yàlla te nekk ci ak ronam, te xam ne nag ñun kat lépp lu nu naqari ci suñu bopp, Yàlla doonu ci dara, nun dong. Wa aniibu ilaa rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum azaab. Nekk ba mbir mu yegsi lay door di rëccu, day yàq rek, du jëriñ dara. Bu keroog rëccu mu njëriñ. Nañ rëccu léegi li nu def te waruñu koo def, ak li fi nu taxaw te waruñu faa taxaw. Loolu nañ ko jéggalu Yàlla. Yàlla bu ñu ko jéggaloo rek mu jéggal nu. Fa inni xariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani. Sëriñ Tuubaa nag dafa wax ne moom lépp loo xam ne gis nga ko ci sa bopp te sib ko, nga dañ ko jëñul, tuubal dellu ci Yàlla, Yàlla dana la ko daal di jëñal ci lu coono. Lépp loo gis bëgg ko, xëcc ko, jotoo ci, dellu tuub ci sa borom, sama borom dana la ko ñoddil mu ñëw si ci yow ci lu coono. Loolu nag boo gisee ma di leen ko jottali, jubluwuma ci dara lu may bëgg li nuy jëriñ nu xam ko, dellu ñun ñëpp ci tuub te jéggulu, te li nu ragal nu jañe ko ak tuub, li nu bëgg nu xëccee ko ak tuub, te xam ne njéggalu sunu borom dong moo nu mën a dimbali, moo nu mën a xettali, moo nu mën a may li nu bëgg. Wax jii may jottali nag, wax di ko boole ak di jéggalu Yàlla man ci sama turu bopp ak ci sama wàllu bopp ak ci sama jëfi bopp. Di leen ko jéggalu, di leen ñu koy dégg ñëpp it, ak di ko jéggalu mboolem jullit ñëpp, ndaxte Yàlla mu wasaare yërmandeem ci ñun, ñun ñëpp ak ci mboolem jullit yëpp, moom mi nga xam ne huwal waliyyul hamid. Te mën naa, maa ngi ñaan itam mu gindi ko ñun ci bëtu yërmandeem bu làqu bi nga xam ne moom dong nga ko amee, gindi ko suñu yërmande, gindi ko suñu ñeewanti, moom mi nga xam ne tëlewul dara te ñaan ku nekk moo koy nangu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.